Mbokk yi, dama am sant Yàlla bu baax, moom laay tàmbalee julli ci sangu-sang yi di Seydina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sant suñu bunt nag ci lislaam di Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim, di ñaan Sëriñ Muntaxa, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te Yàlla may ko wér, yàggal fii sëñ Amdi Moodu Mbend mi Cheikh Rafal, waaye yàggal fi njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Ñaanal nag sama sëriñ bi nga xam ne bii moom mooy sama wasila, mooy sama bunt ci kër Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim, di Sëriñ Atteex Mbàkke Falilu, di ñaan Yàlla mu gudd fan lool te Yàlla may ko wér. Ñaanal suma baay bi nga xam ne mooy xalifa kër Demba Maam tey, Yàllaa ji Basiru Mbàkke Njaay. Xam nga gouvernance bu Jurbel bi ñu amagul indépendance, booba tubaab yi ñu liif, booba moomuñ suñu bopp. Booba xibaar yi wala ndigal yi mi ngi jógee ci France. Benn gouverneur rek moo amoon, ñu koy wax gouverneur général, moo nekk ca Ndar. Su xibaar jógee France, gouverneur général day woote. Ñan lay woo? Commandant de cercle yi. Booba ay cercle moo am. Commandant de cercle yi ñoo nekkoon ci réew mi, nga xam ne bii su Paris la France génnee message joxe ndigal, kenn rek lañ koy jox, mooy le gouverneur de Saint-Louis. Mu nekkoon le gouverneur de l'AOF, nga xam ne yërëful woon Sénégal rek, waaye dafa yëre woon lépp luy AOF. Gouverneur général nag su masaa jot ndigal ci Paris la France, day woo ñi nga xam ne mooy chef de mooy commandant de cercle yi. Commandant de cercle yi ñoo nekkoon fii ci préfecture yi. Commandant de cercle yi bu ñëwee woo chef de canton yi. Booba chef de canton yi ñu dajeel mooy góor gi ñuy wax Alioune Sylla buuru Ngoy, chef de canton bu ñuy wax Kiyaasin Lat Seen nekkoon ca ceeb gi ci Bambey, dajee góor gu ñuy wax Ndongo Birima, Ndongo Fall, Ndongo Malick Fall nekkoon ca Lambaay Ndédéen, nekkoon na góor gu ñuy wax Yelli Mañal Koddu Ngoy, Baye Omar Bayo Fall mi nga xam ne bii doomam ma ko remplacé, nekkoon na chef de canton. Moom itam tubaarkàlla nekkoon na, bokkoon na chef de canton yooyu. Nekkoon nag góor gi Abdul Buri, nekkoon chef de canton bu Njeeg Salaw. Nekkoon na góor gi ñuy wax Maysa Fall mi jur góor gi Mbay Fall mi ñu tuddee Maysa Fall mi newoon au commandant de la gendarmerie, bokk ak Socé Niang benn baay. Nekkoon fi ba tey ci chef de canton yi góor gu ñuy wax Momar Lissa Ndiaye, Baye Sidi Ami Ndiaye mi jur Mor Lissa Ndiaye benn, moom itam chef de canton la woon. Nekkoon na góor gi Cheikh Yaba Diop mi nga xam ne moo jur Ahmad Diop ak Makhtar Diop ak Samba Yàlla Diop ancien ministre ak Amadou Diop, nekk chef de canton ca Kayel. Booba su commandant de cercle ñëwee ba dem Ndar ba jël xibaar yi, ba jël information yi, day woo ñii nga xam ne bii tubaarkàlla mooy di commandant de cercle. Commandant de cercle bi ñëwee ñu leen digal jóge ca Paris, mu woo chef de canton yi. Chef de canton yi ñëw, kenn ku ne mu jox la li nga xam ne mooy digal li. Loolu bu chef de canton yi demee nag ci canton bu nekkee nag kenn canton ba nga yilif, tubaarkàlla nga dem nag wax xibaar bi nga xam ne moo jógee ca Ndar. Booba jamono nag moor la ñuy wax naan waxi buur waaw la sant. Booba jamono waxi buur kenn du ci teg baat, kenn du ci werante. Lu buur wax rek da ngay daan exécuter. Léegi la jamono soppiku, waaye am na jamono yoo xam ni kuy nuyu buur, commandant de cercle jamono yooyu da ngay summi sa mbaxana taxaw jox ko ñaari loxo, doo bouger. Loolu moo fi nekkoon, parce que commandant de cercle bi tubaab la daan doon. Su jotee ndigal wax ko ñi nga xam ne chef de canton yi, wax ndigal li, wigal li, kenn du ci werante, kenn du ci teg baat, parce que ndigal li France la daan jógee, te ba jógee France ba ñëw kenn du ci teg baat. Loolu moo nekkoon li nga xam ne bii tubaarkàlla mooy moomu ñoon suñu bopp. Booba ñu ngi dépendre ci tubaab yi, tubaab yi colonisé ñu. Biñ demee 1960 nag la ñu am suñu indépendance. Indépendance nag mooy lan? Mooy moom sa bopp, mooy dogalal sa bopp. Am président de la république, ñu fal ko muy Léopold Sédar Senghor, ñu am gouvernement, am assemblée nationale, am structure boo xam ne bii lépp kat suñu bopp lay doon. Nga xam ne bii fu tubaab nekkoon daan dogal, nit ku ñuul moo fa nekk. Gouverneur général tubaab la woon nekk ca Ndar, ñu am gouverneur ci région yi nga xam ne moo amoon ci Sénégal jamono yooyu. Am ay préfet yoo xam ne bii ñoo yor département yi, am ay chef d'arrondissement. Boobu ay chef d'arrondissement la ñuy wax, ba léegi la ñuy wax sous préfet. Léegi nag bi ñu amee nag li nga xam ne mooy indépendance 1960, gouverneur bi njëkk avec fii ci Njaareem mooy gouverneur bi ñuy wax Ibrahima Tall. Keroog ba mu fi ñëw 1960, booba gouvernance bi tabaxaguñ ko. Bi mu ñëwee mi ngi dal ci kër commandant bi fii préfecture nekk, Mamadou Xuma nekk fi, fala dal def fa bureau am. Ñu toog ñu tabax gouvernance bi. Gouvernance bi pare 1962, mu jóge foofu toxu ñëw ci gouvernance bi sanc ko. Ca la ñu ko doon tabax Jóge ci gouvernance bi, dañu tabax conseil régional bii. Booba conseil régional bi lañ ko tabax après la gouvernance. Gouverneur Ibrahima Tall moom nag nga xam ne moo fi njëkk ci gouverneur yi. Bi mu fi jógee, gouverneur bu ñuy wax Médoune Fall moo ko remplacé. Gouverneur Médoune Fall nekk fi ba 1964, ñu jëlee ko fi, yóbbu ko fi, indi fi gouverneur bu ñuy wax Lamine Lo. Lamine Lo nag di sët sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, jamono woon teg sëñ Fallou Mbacké di ay mbokk, ñu bokk ci néeg ndey, doon xar ay xarit lool. Lamine Lo nekk fi ba yàgg, Lamine Lo jóge fi, ñu indi fi gouverneur bu ñuy wax tubaarkàlla Abdou Ndéné Ndiaye. Abdou Ndéné Ndiaye yàggu fi, ñu indi fi gouverneur bu ñuy wax Ibrahima Niang. Ibrahima Niang nag bi muy dem bàyyi fi gouverneur bu ñuy wax Ali Diouf. Ali Diouf nekk fi 1970 ba 74, ñu indi fi gouverneur bu ñuy wax Amadou Latir Ndiaye. Amadou Latir Ndiaye nag dëkk fii ci Fatick, moo nekkoon bàyyi Ali Koto Ndiaye mi nekkoon ministre de la jeunesse ci jamonoy Macky Sall. Bi Amadou Latir Ndiaye demee nag, lañ fi indi gouverneur bu ñuy wax Boubacar Cissé, mu doon xarit Sëñ Abdou Lahat lool. Bi mu fi ñëw sax du murit, waaye mujj gi dafa mujj nekk jébal Sëñ Abdou Lahat ba nga xam ne bii tudde na Sëñ Abdou Lahat doom, ba léppam Sëñ Abdou Lahat ko mujj, ba bi mu gaañoo Tuubaa lañ ko suul. Boubacar Cissé moom moo fi nekk ba 1981, ñu jëlee ko fi, yóbbu indi fi gouverneur bu ñuy wax Ibrahima Sall, mi ngi Kaolack gi dañu dégg. Ibrahima Sall moom mu jóge fi nekk fi ba 1989, ñu jëlee ko fi 89 90, jëlee ko fi indi fi gouverneur bu ñuy wax Souleymane Boobu Vilane. Boobu Vilane moomu nag moo fi jógee, yàggu fi, waaye def fi lu rëy loo xam ne kenn du ko fàtte. Waaye Ndar am problème, ñu jëlee ko fi yóbbu ko Ndar, mu remplacé gouverneur bu ñuy wax Ndial Diop. Vilane moomu bi mu demee, ñu ni fi gouverneur bu ñuy wax Abdou Karim Camara, yàlla na ko Yàlla yërëm. Abdou Karim Camara moo fi nekk ba 1997, ñu ni fi Souleymane Ly, gouverneur bu ñuy wax Souleymane Ly. Souleymane Ly nekk fi ba 1900 presque 1998, ñu ni fi gouverneur bu ñuy wax Mouhamadou Alxaali Traoré, jëlee ko Kolda indi ko fi. Mu nekk fi 1998 ba 2005, ñu affecté ko mu dem. Ki ko remplacé mooy gouverneur bu ñuy wax Ibrahima Lo, nekkoon préfet Ndakaaru, ñu indi ko Diourbel, muy premier poste am ci gouverneur. Ibrahima Lo ba mu fi jógee nag, ba Macky Sall nag di accéder au pouvoir, nommé ministre bi ñuy wax Mbaye Ndiaye, nommé ko ministre de l'intérieur, moo changé, jël Ibrahima Lo directeur de cabinet, yóbbu ko ministre de l'intérieur, jëlee ko gouverneur Diourbel. Jëlee Moustapha Ndaw mu nekkoon gouverneur Saint-Louis, mu indi ko mu nekk fii gouverneur Diourbel. Moustapha Ndaw moo fi nekk nag ba 1900 ba 2019, ñu indi fi gouverneur bi ñuy wax Gorgui Mbaye, jëlee ko nag Fatick, mu nekk gouverneur Fatick, yàggu fa, ñu def ko gouverneur Diourbel. Mu nekk fi nag ba 2022, ñu jëlee ko fi indi fi Ibrahima Fall mi, c'est l'actuel gouverneur de Diourbel. Kon noonu la gouverneur yi tekkal loo. Ah, buñ demee ba ca kanam dinaa indi liste maire yi. Maire yi bii nga xam ne 1918 lañ ko créé, lañ ko tabax, tubaarkàlla moom lañ tabax maire bi. Gu maire yi fi jaar yëpp di ay tubaab, mën naa la ko limal ba 1956, ba premier maire bu noir bu ñuul Mamadou Dia yor ko, tubaarkàlla, ba tey ji Malick Fall yor ko. Mën naa la wax nuñ succédé, nuñ taxawoo, nuñ àndandoo ba kii bi yëpp jot. Wax leen préfet nuñ teggantoo, ni ma la ko wax gouverneur yi, wax leen histoire Diourbel.